Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, tey mbégte la ak contentement tey ñu teew fii nag Kër Ndiaye Lo, jël si ki nga xam mooy Tapha Tine bu Kër Ndiaye Lo. Yaakaar naa ne yàgg ngeen a dégg ma naan sama waa ji Tapha Tine bu Kër Ndiaye Lo, mu nekk fii ci Kër Ndiaye Lo, macha Allah, di fi bay waaram, di ci liggéey liggéey bu am solo. Waaye chaque dimanche bu ko jot bi mayee, day ñëw stade seetaan si làmbu. Boobaak léegi nag gisuñu ko. Yaakaar naa dernier interview bi ma ko jëloon, man ak Mor Kankang la woon. Tey aussi tamit ma ñëwaat fi, ñuy xool aussi tamit Mor Kankang ci lu mu toll, wala aussi tamit Tapha Tine ci lu mu toll, ak combat yi nga xamante ni génn nañ ko diggante Ama Baldé ak ki nga xam mooy Franc, ban gis-gis la ci am, ndax aussi tamit ñëwoon na stade wala ñëwul stade. Tine, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, salaamaaleykum Modou Anta, ñoo ngi lay fay. Ñoo ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu sama boy yi, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo bu baax a baax, ndaxte wax dëgg amul lu dul Kër Ndiaye Lo wala Bawol quoi. Ñun moom loolu la ñuy safoo chaque jour.
Ok, sa boy yi amul ku fi mat mbër?
Ah, booy yi nekk mbër de ngóor la, yaakaar naa moo ngi si oto bi quoi, moo ngi si camion bi, ci la dem léegi. Waaw, ku la doon vocal la quoi. Waaw, booy boobu la, waaw.
Booy yi moom mooy loolu.
Waaw, booy yi moom mooy loolu, dañuy dem entraînement rek, mais ngóor daal mooy mbër quoi, ngóor.
Ok, mais si loolu yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant suñu baax a baax a baax, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Dimanche bi ñëwoon nga wala ñëwoo stade?
Waaw, ñëwoon naa stade.
Ah, mais nag bii nag maa bàyyi ci biir.
Naa ñëwoon naa de.
Gisuma la de.
Waaw, teel naa ñëw sax, billaahi. Combat yi moom, xam nga damaa faroon ba mu ëpp moom, combat moom damaa far moom.
Faroon?
Man ama laa faroon. Wallaahi mosuma jooy ci lam, combat boobu kese moo mos a jooyloo. Barki yonent bi, mosuma jooy ci lam, combat boobu kese moo ma jooyloo.
Mais lan moo tax nga faraloon Ama waaye bëgg de?
Non, xam nga rek Ama ndaanaan la, góor góor la, wallaahi jàmbaar dëgg la, jàmbaar tigi. To soo xoolee seen famille dañ ko yaakaar quoi. To moom suy wax jom lay yëpp, léppam jom la quoi, jom lay waxee quoi. To xam nga ñoom ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Wallaahi azim, man combat bi sama boy yaa ngi nii, boy yi kenn seetaanu ko ba combat bi bañ ko suuflee la boy yëpp gën stade bi. Wallaahi azim, man combat bi moom métti na ma trop, ndaxte Ama nu ngay gis man xaw ma ko de, gisante wuñu itam, mais dama koo bëgg quoi. Lu tax ma bëgg ko mooy jom bi ak xadar bi ak fit bi, ndax góor dëgg da nga war a am xadar. Wallaahi lu leer.
Kon combat bi ma la jéggee, yow da nga cee am déception.
Waaye déggoolu ma, combat boobu kese laa mos a jooy, mosuma jooy ci benn làmb, benn làmb mosuma jooy loo. Barki yonent boo yaa ngi nii, combat boobu laa mos a jooy, waxuma ba ñib si stade, xoolal bu ma ñib see sax réeru ma, damaa ñëw rek tëdd ndax am lu ma métti, billaahi. Waaw, dëgg la.
Ok, am na solo, mais durant combat bi nga doon gis signature yi ak open de presse yi, da nga amoon confiance, kon confiance bu ëpp moo la trompé.
Ma amoon confiance, man ku waxoon fii damay naan Ama day daan, mais ndam moom Yàllaa ko yor, loolu moom mënu koo wàññi dara, lamb la rek. Fii moom ku du daanu amul, ñëpp ay daanu. Waaw, mais mu gën a defaruwaat sax, billaahi, gën a defaruwaat bu baax a baax. Mais man daal moom vraiment neex na ma daal. Wallaahi loolu moom Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Wallaahi anzim, mais Yàlla na su Ama day combat, Yàlla na mu daan ak jàmm ak salaam quoi. Yàlla mën na ko.
Am na solo. Nga yaakaar kon ban erreur la def ci combat bi? Parce que combat bi ñu bëri dañ noonu daa war a xeex xañ boppam Franc, donte bu ñuy mbapat sax du teel quoi. Ban erreur nga gis ne moom la def ci làmb ji?
Non, wallaahi anzim, dafa war a daanu daanu rek, mais nag man moom lu ma gis ba gis moom, waroon na woon a tey quoi. Dafa waroon tey quoi, dafa waroon koos combat bi quoi. Xeex. Xanaa xamoon su xeexoon day am dara, wallaahi anzim, mais dafa teel a bëgg jàppante bi quoi. Moo mais lu dëgg la, mais moom dafa amoon gëm-gëm ne da koy daan, wallaahi dafa amoon gëm-gëm ne fu mu ko jàpp da koy daan. Loolu moo ko trompé, mais mbër kaamir la. Wallaahi anzim, billaahi.
Am na solo. Léegi combat boobu nag jeex na, instant yi gars yaa ngi waxaat Franc Eumeu Sène, am na ñuy wax sax Franc ak Ponkal Met, Franc ak Tapha Tine, mais yéen tamit dégguñu leen ci daara. Tapha moom gëj nañ koo dégg moom.
Waaye Tapha ñoo ngi déggante léegi sànq rek, ñoo ngi déggante foofu vocal léegi nii, waaw. Waaw nag waaw na ko jël, mais ñun moom lu ñu gënaloon moom Modou Lo moo ñu gënal. Suñu amoon lu ñu gënal, Modou Lo lay doon.
Yéen Modou Lo laaj ngeen ko, nee na dafa jël conseil te ngeen a bàyyi Modou.
Ah, mais Modou moom, ñun moom Franc moom na xaar Modou na ñëw ba pare, su ñëwee ba pare kay amul problème.
Ngeen a bëre parce que instant yi moo daan ki leen daan donte 2015.
Instant yi mbër kaamir la, kenn mënu koo bañ. Amul kenn ku ko mën a bañ. Mais walaay anzim, su jëloon mbër, su taxawoon, su demoon ba taxaw, di nga xam ne Franc du dara.
Lii ma la ko wax. Non sax, wallaahi damaa xam mbër. Gis nga mbër su nekkee nekk dëgg dëgg dëgg, dara jotu ko, mu nekk dëgg. Wallaahi ansim koo ko mën a andil da koy andil problème. Amul benn góor bu ko mën. Lii maa la ko wax tey. Wallaahi xanaa kay ay gàllankoor dugg ci ay yeneen détails. Wallaahi ansim te Tafa, gis nga action bi nu mu demee, Tafa gars yi dañ koo xaw a seetaan, yow xam nga loolu bu baax sax. Wallaahi su nekk doon loolu ba nii mooy loolu quoi. Wallaahi.
Ok, am na solo. Kon yaakaar nga ne rythme bi Franc yor nii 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 pour moom ak Tapha Tine, Tapha mën na ci dara?
Yow wallaahi asim, combat bu neex ngay gis foofu, ndaxte nan leer ne moom Franc kenn du wax ne, xam nga Franc mën nañ wax ne moo ëpp kii doole wala moo ëpp kee doole, mais Franc kenn mënul wax ne moo ëpp Tapha Tine doole. Loolu mooy lamb ji nag. Waaw, su taxawoon, wallaahi ansim, ndem Modou day rasu ñemewul kay, xam naa kii lay jéem a bu ah na ñëw rek.
Modou Lo ñemewut.
Wallaahi ah na ko jël. Xam nga ne yaay bëri nga ak ñëpp ba mu jës benn mbër rek koo xam ne sa morom la. Gis nga combat am ak Elton, combat Tapha Tine Elton, Modou Lo et kii la woon Tapha Tine, waaye gis nga nu mu demee. Waaw, na ko jël rek, na góorgóor, lii lamb la rek. Su ko jëlul itam keneen a koy jël rek, waaw.
Mais yéen lan moo tax ngeen dugal seen bopp ka ne Modou Lo da leen di daw? Yéen ku bëreeg Bombardier, bëreeg punkali làmb yëpp, lu muy daw si Tapha Tine?
Waaw, bu pare bàyyi ñu, nañu jël, nañu jël. Xanaa déggoo booy bi nee na na ko jël. Waaw, nañu jël.
Yëkkati micro bi.
Waaw, nañu jël. Loolu moom bëgg nañ ko moom bu baax a baax sax.
Bëgg ngeen combat boobu?
Bëgg nañ ko bu baax kay, nañu jël rek.
Mais combat boobu xalaat nga ne ñoom ñaar bu taxoon tey Tapha day nekk roi des arènes?
Waaye amul sax dem te ñëw, dañuy jaral lu ne. Wallahi ansim dañuy jaral lu ne. Wallahi xam nga Tapha moom su nekkee rek nekk Tapha dëgg-dëgg nekk rek. Wallahi ansim amul kenn ku ma koy tiital. Xanaa kay ci lépp. Wallahi ansim su nekkee nekk dëgg-dëgg ñëw normal. Wallahi ansim waat naa ne kum jakaarloo, waaye yow mënoo ci moom ñaari salaamaaleykum. Loolu moom leer na ma.
Léegi instant bu fekkee ne Modou comme dafa wax ne day jël conseil, déwén lay bëre. Léegi Mansour Ba nee na Tapha Tine bu nangoo mu xaatim contrat ak Sa Thiès, ku daan bëre ak Modou Lo.
Waaw, loolu moom combat la. Wallahi ansim loolu combat la. Loolu moom man moom waaw combat la. Billaahi instant yi lu mu toog di xaar. Looy xaar at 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 yi day gën a dem rek, na ko jël. Loolu moom dem Modou nanguwul kay ne mu koo jël, na ko jël. Ah su demee ba confirmé mu jël sa kii, mu jël Modou Lo, waaw.
Ok.
Waaw.
Ah loolu la kay, kenn benn contrat bi ñaar ñëpp lay bëreel, ku daan Modou la ñuy, Sa Thiès la ñuy taxawal ak Tapha Tine, ku daan ku dem bëre jeeg Modou Lo octobre wala novembre.
Waaw, Sa Thiès moom kenn mënu koo bañ, mbër kaamir la.
Sa Thiès promoteur bi nee na pare na, kaawu Tapha Tine ñoo ci des.
Ah waaw, man de moom saawaay man moom man pare naa moom, wallaay pare naa moo lamb la. Sa Thiès kenn mënu koo bañ. Waaw nag na ko jël. Wallaay ansim lamb lamb bul toog di xaar. Gis nga fii temps bi xaarul kenn, loo toog rek da nga koy perte. Waaw, dëgg la.
Ok, bala maa ñëw ci My Boy, fii lan nga fiy gën di yëngoo yooyu noonu, lu mel ni ciment, béton, fer ci sa wàllu métier?
Waa fii moom maa ngi ci lépp. Waa ay tali sax soo ko bëggee ma liggéeyal la ko.
Tali?
Ay tali, waaw, ay tali foo ko bëgg ma liggéeyal la ko.
Macha Allah.
Ba pare itam fii nii soo bëggee kër bu ñu liggéey ba pare, soo bëggee ma jaay la ko. Soo waaw liggéey ba pare, ci liggéey ko ba mu pare ma jaay la ko. Soo bëggee ay terrain ma jaay la ay terrain. Soo bëggee terrassement ma jaay la terrassement. Tool sax soo ko bëggee ma jaay la ko, loolu moom du problème.
Fii ci Kër Ndiaye?
Fii ci Kër Ndiaye Lo amul sax dem te ñëw.
Macha Allah.
Loo bëgg moom ay terrain wala kër, wala tey su la neexee nga am terrain, amoo doole pour tabax ko. Wallahi ansim suñ waxtaanee mën nañ laa tabax après nga fay ñu, loolu du problème. Loolu moom def nañ ko du benn yoon du ñaari yoon. Sénégal xam nañ ci bu baax.
Li ngay wax nag mooy secret dëkk bi.
Wallahi du leer. Wallahi ansim soo yoree sa xaalis nu mu tuuti wala lu ndaw nga ne lii laa am, wala sax ñu wax bu juboo sans dërëm, mën nañ laa tabaxal nga fay ñu suñu xaalis. Loolu moom du problème. Loo bëgg ciment ak fer, suuf, béton, bu ay pavage, ay carreau, tout kër bàyyiwuñ ci dara, lépp laay jaay tout.
Lépp luy dem ci kër?
Lépp ci dem ci kër dama koy jaay. Amul len loo xam ne dem ci kër dama ko jaay, lépp dama koy jaay, tout fini. Loo soxla dañ koy jaay.
Ku ñëwoon jënd ci yow terrain mën naa jël chantier bi jébbal la ko.
Wallahi ansim wa su ko to wuy ma lu ci gën a neex ah, wallahi ansim mën naa la koo liggéeyal ci 3 mois. Ci 3 mois laa wax de, mën nañ ko ciy liggéey. Loolu amul sax dem te ñëw, amul leen luy manqué.
Mën nga koo jaay terrain bi liggéey ko.
Mën naa koo jaay terrain bi liggéey ko ci 3 mois mu pare.
Macha Allah.
Wallahi ansim am na kër yoo xam ne sax du ma 3 mois mu pare, wallahi ansim.
Mais facilité liggéey boobu, lan moo leen ko may?
Waaw, xam nga rek am équipe bu doy. Équipe bu doy. Ndax fii moom, wax dëgg Yàlla, nem su ma fi nekkee, su ma fi nekkul, liggéey bi day dox. Booy yi moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp dañoo am facile. Bàyyi talaa ngi nii, lu mu tuuti tuuti kankaay la gérer moom. Lu mu tuuti baabaa ngi nii, lu mu ndaw ndaw kankaay la gérer. Ak yeneen booy yoo xam ne sax ñëwuñu quoi. Wallahi azim, ku ne ak sa place. Pool yi nga xam ne ku ne ak sa place wala ku ne ak sa yow sa poste, soo calculé day weesu ay 60 personnes di dem, ah. Ay 60 personnes da koy weesu di dem.
Kon daal collectif bi doy na sëkk.
Doy na sëkk, wax dëgg Yàlla, loo bëgg am na fi.
Ok, joxal ma maay booy bala maa yegsi. Waaye yow, kan mooy sa mbër?
Waaw, man moom Poko mooy sama mbër quoi.
Kan la?
Poko mooy sama mbër quoi. Poko mooy sama mbër. Mosuma kaa gis nag, mosuma kaa gis. Mais bëgg naa kaa gis moom vraiment, parce que moom rek laay topp fii, ñoom ñëpp xamee nañ ma ko. Am na gars yi am ñëpp xamee nañ ma Pokola. Am na ñu bëri, am na ñoo xam gars yi fii sax Poko lan may woowee. Billaay, Poko rek laay topp, mooy sama mbër moom vraiment. Bëgg naa mbëru bool yi trop nag, bëgg naa mbëru bool yi. Mais Poko mooy sama mbër quoi. Poko mooy sama mbër. Poko mooy sama mbër moom vraiment, wax dëgg neex Yàlla. Moom rek laay topp.
Vraiment.
Ok, jaajëf.
Tin. Wala saa yow, kuy sa mbër?
Baaba.
Ala woo mbër.
Baaba.
Tin.
Waaw.
Li nga wax nag am na solo parce que gars yëpp kër kër la ñuy lijjanti de.
Waaw, wallaay, ñun moom amuñu problème boobu, wallaay azim.
Ok.
Tey ay suuf, béton yëpp loo soxla laal, ay suuf, béton, ay briques yëpp loo soxla dañ koy jaay. Lépp tout la ñuy jaay. Loo soxla léegoo kër, loo soxla rek dama koy jaay. Lépp luy dem si kër dama koy jaay. Wallaay, lépp lu dem si kër dama koy jaay. Dañuy def entrepreneur, dañuy def lépp. Loo bëgg daal, soo ñëwee suñu waxtaanee moom mën nañ ciy dem.
Ok, mais ku la soxla aussi tamit fan la jaar? Parce que xam naa ne lii bu passé dina am ñu intéressé.
Waaw, yow ci yow rek mën naa jaar ci yow. Waaw, yow sama waay nga, mën ngaa jaar ci yow, yow borom baax nga. Waaw.
Kontaan naa ci yow, boo amoon loo ciy dolli, lan lay doon?
Waaw, man maay sant mbëru Bawol rek nag. Ay ñoom Moor, ñoom Njaay Tin. Am na benn booy bu nekk écrit ñoom Tafatine, booy ñaa bu Jurbel, sama booy la, sama waay la, sama xarit la. Waaw, booy boobu ngeen bàyyi ko xel bu baax. Moor sama waay la, sama nit la. Maire moom amul benn problème, ay ñoom Njaay Tin, ay gars yëpp, ay ñoom kewel yëpp. Ñoom kewel yëpp ñooy sama gars nañ wax vraiment. Mais ñal leen ñaanal rek, waa Bawol gën leen a doole. Xam nga mbëru Bawol luñ manqué, jàppale lañ manqué ak taxaw. Waaw, te gis nga Bawol dafa nekk loo xam ne dafa xat, dafa xat quoi, dañoo war a jàppalante. Mais soo gisee yenn saa yi ñuy jëm fii, ñuy jëm fii, loolu amul sens. Fii àdduna la, ñun ñëpp nañ jàppalante, àdduna amul solo. Ñun ñëpp nañ jàppalante, boole xol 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 yi mu yow mu doon benn. Waaw, man daal loolu rek laa am lu may sànni waa Bawol. Waaw, ak ñoom armée sama booy bi. Waaw, armée sama booy la, fii la préparé combat bi, armée bu def NSI. Waaw, nde ko xosu, wallaahi métti métti ma trop. Jour boobu booy yëpp dañuy jooy ndax xam nga ne fii la préparé comme combat bi. Waaw, billaahi, mais loolooy làmb. Làmb moom noonu la. Mais comme nu ma lay waxee rek, àdduna moom du promoteur, du mbër, du leneen, du journaliste, ñun ñëpp benn lañ. Àdduna amul solo, ñun ñëpp lañ jàppalante. Àdduna jarul tongo, jarul dara. Gis nga fii nii, wallahi azim, dañoo xamul rek, mais àdduna du dara. Gis nga tey, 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 wallahi àdduna du dara, du dara, du dara. Barke Seydina Mohamed. Gis nga tey, tey, man soo xoolee, soo bégee bég, soo demee ba kontaan, wallahi azim, xamal ne di nga jooy. Waaw, soo demee ba kontaan it, xamal ne dina am lu la naqari. Sénégal nag bàyyi loolu xel. Mais man moom lu may ñaanal Yàlla, may ñaan Yàlla sama xol mooy Yàlla na su ma amee benn nit am ñaar. Man loolu laay ñaan Yàlla, soxlawuma kenn dara, man loolooy sama xol. Wallahi azim. To samay rakk ak samay mag ak samay lépp, ñëpp dañuy seede ne man maa gën a rafet xol. Ndax man yéenuma kenn safaan. Ñëpp laa uuf, ñëpp laa kii. Nu ngay gis nii, nu ma yor ci ay doomu jàmbur ñoo xam ne dañ ma koo jox rek, ma yor leen, gérer leen, ah. To liggéeyal lañ ma dara tous de. Ñii di jàng, ñu gérer leen. Wallahi ëpp na 10. Ëpp na 10. Loolu àdduna, damaa jàpp ne àdduna daal du dara. Nañ jàppalante rek. Àdduna moom du dara. Wallahi, mais yow itam kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax, kontaan naa ci yow. Yow sama waay nga. Yow moom, man maa xam ne aw ma sa fay quoi. Yax sama nit nga, sama waay nga. Gis nga? Billaay. Gis nga nag, wallahi azim, aw ma benn waay bu nga xam ne damay fréquenté, aw ma benn, xam nga lu ma xam? Dem liggéey, wàcc sama kër, jeex na. Wallahi azim, aw ma fréquenté, amul dara. Wallahi azim, ak Yàlla moom, booy xam nañ ci dara. Man doxuma dem fenn, doxuma ay caaxaan. Xam nga man lu ma gëm, lu ma gëm, bët set ma jóg dem liggéey, man loolu laa gëm.
To man ak booy yi da ngay gis sax soo ñëwee sax ñu ne la Tapha moo géré fii wala moo moom fii, da ngay naan déedéet. Wallaahi damay xëy di dox di tourner rek. Àdduna amul dara. Yenn saa yi ma kef sarit sax daq ko dem dem ak moom. Waaw, dëgg la. Ok, merci. Ok, jërëjëf. Ok, merci. Ok.
Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.